Jàpp nañ ko. Sama xol nag sedd na. Yàlla bu Yàlla tas sama yaakaar ci jàpp gën jàpp Kaliphone. Yàlla nay dëgg. Yàlla nag ma dimbali rek li ñu wax di dëgg. Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Information bi nag xawma dëgg la, xawma du dëgg, waaye Yàlla nay dëgg. Man mosuma kat TikTok bi mosuma fee taxaw di ñaan nit lu bon, waaye Kaliphone Sall yéenewut Sénégalais yi jàmm, yéenewut Sénégal jàmm, kon kenn du ko fi yéene jàmm. Yàlla nan fekkee jàpp gi dëgg la, Yàlla nay dëgg. Yàlla na ci Yàlla sotti ndox mu tàng jër, Yàlla bu ci Yàlla wis ndox mu sedd. Te képp ku judd ci tox tànk jàmm, Yàlla na nga am gàllankoor. Avocat bu jug di ko jéem a plaider, Yàlla na nga muuma baa nga lafañ baa nga soogee ca yoon wa. Man sëñ bi damaa jël samay décision de, bu fi kenn naan jullit du ñaanal moroomu jullitalu. Kaliphone Sall du jullit, tas na fi sëyi jàmbur, tàggale na fi baay ak doom, tàggale na fi jëkkër ak jabar, tàggale na fi ndey ak doom, tàggale na fi mag ak rakk. Kaliphone Sall lu mu defut ci lu bon rek, Yàlla daa sàkkut lu bon loolu. Nekk na Sénégal di duul ba dem France, di duul ba ñëwaat Sénégal, duul ba delluwaat France, nar a duulaat ba ñëwaat Sénégal. Yàlla nañu Yàlla musal ci nit jëmm ju mel ne Kaliphone Sall. Barke Serigne Touba Mbacke, ku ko gën a yées Yàlla sëkku. Barki démb dégg naa ci ñu la naan jaay Touba làmmiñ daru, ñoo la ëpp demin, ñun ñoo la ëpp demin. Ñun buñ doon talax talax ba dugg France, boobaa nga xam ne ñu am jom dugg nañ France, nga xam ne ay patriote dugg nañ France. Waaye ne ci mbedd yi Ndakaar yi duul ba dem France, ne ca mbedd yi duul ba dellusiwaat Sénégal, di duulaat ba delluwaat France, di duul ba ne la dellusiwaat. Yàlla nañu Yàlla musal ci ku mel na yow. Kenn du mel na yow ci àddina. Say doom laa yërëm, Yàlla buñ la donn yow, Yàlla bu say doom jël sa jikko. Waaw, jéefar pire mooy Kaliphone Sall. Yàlla nay dëgg, Yàlla nan la yeew ba nga dëgër indi. Te commentaire yi, képp ku bëgg président Ousmane Sonko na nga bind amin. Chaque jour day taal live am bi saagalu Ousmane Sonko. Bu dul loolu du live. Bu live di xas gor wala mu live di saaga gor, Kaliphone Sall du live. Kaliphone Sall mësul live di wax luy jariñ Sénégal. Chaque jour luy daaneel Sénégal rek lay wax. Doomu doom ku bon a ngi nii, ku yées a ngi nii. Yàlla nay dëgg, barke Seydina Muhammad. Yàlla nan jàpp Kaliphone Sall, yeew ko ci tànk, yeew ko ci loxo. Buñ ko dugal ci avion sax muy gaaw a ñëw, nañ ko dugal ci bateau yi def conteneur yi, muy raam ci géej gi ba keroog muy egsi, ñu boole ko keccax geeg géej gi, yéet jéeg tàmbajeng ji ba mu egsi portu Dakar, ñu ne ko cëpp peer waali bu jaa noq ko wéq ci ndigg li, ñu yeew yóbbu Rëbës. Waaw, yéenewuma jàmm, yéenewuma ko jàmm. Man damay wax, damay jël samay responsabilité. Yéenewuma jàmm, yéenewuma ko jàmm. Li mu wax ci man lépp dégg naa ko, waaye man duma moom te man du moom, duma moroomum baayam. Man duma moroomu baayam Kaliphone. Man Kaliphone duma moroomu baayam. Ay rakkam ak magam na ngeen jéggal ma, moo ma tooñ, ngeen baal ma rek ngir Yàlla. Ku ma tooñ damay fayu. Waaw, moo nekk France di ma duulal, xëy na ne jàpp nañ ko. Sama xol nag sedd na. Yàlla bu Yàlla tas sama yaakaar jàpp ngeen jàpp Kaliphone. Yàlla nay dëgg. Yàlla nag ma dimbali rek li ñu wax di dëgg.
Moom mi xam góor jigéen ñi te mënu leen tudd na ñii ñooy góor jigéen ñi. Ñoo xam
Mais loi et règlement lay tënku parce que amagul.
Ousmane Sonko loi et règlement la tënku. Jean-Luc Mélenchon, c'était son nom. Chaque jour góor jigéen ñëw ci réew mi.
Mais est-ce que nekkul le mot toléré moo posé problème?
Au Sénégal dañ toléré góor jigéen.
Laa yor ku dugal bopp mu dóor teel nga génn. Génn leen ci li ngeen nekk, ngeen bàyyi ay yenn personnes ñu leen di manipuler. Manipulation yi ñu leen def noonu amul lenn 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 lu ngeen ci gagné. Pourquoi ñun Sénégalais ñun nangu ñu ñuy manipuler ñun? Ay benn apériste mën a fen a mën a fen a mën a fen ba mel ne maar day taal yi. Foo leen fekk ñu toog ñi ngi chargé gouvernement bi, foo leen fekk ñu toog di chargé gouvernement bi juste rek pour lan? Parce que instant mu toll nii seen xol neexul, seen xol neexul. Puisque seen xol neexul nag, ci lan la ñuy nekk? À chaque fois dañuy jéem a dof doflu naan non, c'est que c'est-à-dire il se peut nangam ba ña ñi ña ña def ay yëfu con yoo xam ne xam nañ ne que carrément duñ ci am ndam. Xam nañ ne duñ ci am ndam, mais il faut que ñuy xool populisme bi nga xam ne moom lañ bëgg, ci loolu la ñuy nekk pour nit ñi ñëw ñu fen fa seeni fen. Yéen patriotes ya fay dem, s'il vous plaît, bàyyi leen di dem foofu, parce que foofu ngoon di dem noonu te amalu leen benn njëriñ te du ngeen fa jëlee lu leen neex parce que ay fen ñoo fa nekk.
Sàmm jikko yi haussé neen le ton, mu mel ni comme ñoom dañoo jàpp ne régime bi sa salfa.
Dafa bëgg a génn ci ay Dafa bëgg def wax waxet.
Dafa bëgg a génn ci ay engagement. Waaw, c'est ce qu'ils vont.
Ñoom ñoo bëgg def wax waxet.
Pourquoi nga wax loolu?
Fi ñu taxaw ngir accuser le régime de faire du wax waxet, man ci laay taxaw pour tontu leen. Lan la Mame Matar Gueye publié sur sa page Facebook? Une vidéo de Sonko buy wax ne bés bu ma nekkee président, dana bokk ci projet de loi yi muy njëkk voté lu à l'Assemblée. Waxu temps bi.
Waxul délai bi, waxul ci ban période, waxul un an, waxul 2 ans, waxul 3 ans, waxul 6 mois. Daf ne yi may njëkk a voté. Léegi damay laaj Mame Matar Gueye, ñaata projet de loi la ñu voté bu assemblée? Ñaata? Gis nga gars yi, ñaata projet de loi lañ voté gul à l'assemblée? À partir de ce moment moom il pourra apprécier si oui ou non Sonko def na di wax waxeet ou pas. Waxul dinaa ko criminaliser ci 6 mois, waxul un an, waxul 3 mois, waxul 5 ans. Def na dana bokk yi may njëkk voté lu. Waaw, ñaata projet de loi lañ voté gum à l'assemblée? Après moom Mame Matar dinañu revenir. Delloo naa ko laaj bi mu laaj. Léegi nag, criminaliser l'homosexualité, ñun ñëpp nous sommes d'accord que góor jigéen moom musiba la, ni Yàllaa leen rëbb.
Oui.
Waaye léegi kan moo am statut wu janoo nit na ko góor jigéen? Loolu beneen laaj la bu ma sax. Su fekkee ne loi buy criminaliser l'homosexualité dañ koy jële teg ko ci digg penc, amul encadrement, man maay premier ennemi wu loi boobu. Je voterai non te damay défendre non boobu.
Xanaa ñoom.
Mais moom
À l'époque benn, non, je te relance.
J'ai toujours dit.
Non, je te relance. Je ne parle pas de toi. Xanaa à l'époque ñi nga xam ne ñoo porté woon le combat par rapport ak la criminalisation de l'homosexualité boobu, ñu ngi nekkoon dans l'opposition, gisoon ne ñu politiquer bu baax, ñoom jëlutoon li nga xam ne moo nekk ces Oui.
Laaj bu am solo enquête. Moo tax Sonko signé woon sous réserve. Aspect bii ma la wax moo tax mu signé woon avec réserve. Mooy loi du ñëw rek nga ne ko bécc ci pénc mi muy lore. Da nga koy encadré. L'islam xëyul bis rek nañ yureet wàcc. Step by step di préparer nit ñi, di préparer le contenant balaa ngay ne le contenu. Une loi buy criminaliser l'homosexualité au Sénégal, kan la ñuy wax homosexualité? Góor bu damm loxo. Xam nañ ni suñu société dafa am góor bu efféminé. Góor la waaye ca làng jigéen ya lay ne, ma nga ca xew ya, ma ngay yebbi, ma ngay gunge, ma ngay jëli, lépp lu jigéen def ma nga ca, waaye góor la, du góor jigéen. Léegi kooku day génn ñu jàpp ko na ko homosexuel nga. Gars yi bu ñu fontoo.
Ne ko attention.
Attention Ndiaye.
May ko attention.
Loi bu mel noonu dañ koy déglu rek, dañ koy encadré balaay juree lor.
D'accord.
Léegi ndax yow sa système judiciaire préparé nga ko ci mu délibéré ay sentence yow góor jigéen nga?
Mais finalement, Cheikh Ousmane, li ngay wax nii, est-ce que aussi finalement ñi nga xam ne ñoo nekkoon député yi bañoon voter cette loi yeewu leen? Parce que Mame Makhtar dem na, il est allé beaucoup plus loin dans ses propos. Moom jàpp ne le président, le premier ministre Ousmane Sonko a fait pire que le président Macky Sall, parce que dem na sax ba invité fii ki nga xam ne jàpp ne ni mooy représenté li nga xam ne moo nekk góor jigéen, ne ko carrément toléré mbirum homosexualité, c'est toléré au Sénégal.
Moom mi xam góor jigéen ñi te nangu leen dénoncé nag, moom Mame Matar boobu pire bi xam naa liste góor jigéen ñi ci réew mi te mënu ko wax. Wala bi ma xàmmee ba tey Mame Matar mi ngi naan maa ngi yor liste góor jigéen ñi, wala mus na ko publier? Damay laajte.
Non, day bañ ñu yóbbu ko ci.
Boobu pire bi moom mi xam.
Benn deuxièmement mooy ki nga xam mooy Ousmane Sonko dafa dem benn cérémonie, benn inauguration, benn bésale boo xam ne moom lañ defal Thomas Sankara, moom lañ fa def, ñu invité ko ci. Ak beneen affaire bi ci des mooy am nañ ay coopération yoo xam ne dañ ko amoon ak Burkina, moom la ñu jël te yokkaat yeneen coopération yoo xam te ay sant dafa nekk loo xam ne dafa war a gën a mën a àndandoo, nekkandoo, xarit ak xam nga yéen a ma gën a xam africain, s'entraider moralement et économiquement. Ku ci nekk am na soxla ci sa morom, ñu xool naka lañ def pour am souveraineté ci lu bari. Léegi nag ñun nag instant bi ñu toll nii, ñun dañoo war a focaliser ci loolu de, mais dina am yeneen opposition yu ñàkk fayda yoo xam ne dañuy nekk ci biir dëkk bi di bëgg a tirer ci affaire yooyu noonu. Instant bi bëgg nañu nëbb loolu, xam nañ ne amatuñ ci ndam, mais dañuy jéem a yóbbu ci lan, ci benn discours boo xam ne affaire de homosexualité nangam sangam. Far ay dafa génn jël lépp door ci suuf, war na leen que carrément Ànd Sàmm Jikko Yi li nga xam ne moom mooy leen di damay di recevoir man mi président groupe parlementaire bu Pastef, danaa leen recevoir, ñu waxtaan ci proposition de loi bi, ñu yóbbu ko à l'Assemblée nationale, ñu teg ko député yi voté ko, ñu jàll ci leneen. Parce que 15e législature bi dañoo ñëw pour defar Sénégal de. Loi ak règlement yi nga xam ne la Sénégalais yàgg a joow pour yàgg a jooy pour mu baax, ñoom ci loolu la ñu nekk. Kon guys, nañ leen def attention bu baax a baax ci manipulateurs yi nga xam ñoom la ñu topp, ñuy def seen yëfu dof, di def seen yëfu con. Ousmane Sonko nag wax naak population sénégalaise ba fa nekk.
Mu ne su Saloum Abdou Karim Gueye daa dafay tourner si organisation yi rek. Temps yi Jamra, temps yi Jamra la jël. Waaw, Jamra la jël temps yi. Gis naa ko mu ne Mame Matar Gueye moo gën ci àdduna te Amady Sama Jikko yi la bokkoon de di classe Mame Matar Gueye. Léegi bàyyi na Amady Sama Jikko yi parce que dañ ne ko da nga duulkat nga, da nga am say ambition politique. Léegi dem na tafu ci Mame Matar Gueye. Ñoom ñaar mën nañoo ànd parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dafa am ay ambition politique yu ndaw ndawaan yoo xam ne da nga koy làq pour jéem a tafu ci gouvernement bi, taf yëngal des fois li nga xam ne moom nga war a wax gouvernement, war ko tirer ci gouvernement bi, du ko tirer ci gouvernement bi leen di jox de, mais dañuy tirer ci population sénégalaise. Barke dem Mame Matar Gueye poussé na ma à ce que ma dem déglu woy mu yaa gise bi. Eh Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye, yow loo dégloo bay xam loolu yëpp? Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye, looy def ci son bi bay xam naan ay na bagage yi du gëg ay yenn yow. Mame Matar, Mame Matar, Mame Matar, mag day def yëfu mag. Kaddu yooyu ngay wax nii, man mii dégg moon kaddu yi ci yow yaa tax ma dégg kaddu, yaa tax ma dem yundu ci kaddu yi dégg luy Mia di wax. Mais Mia lam fa wax nag, gars yi nag, Mame Matar nag, xam nga yaay capitaine bi, dugg nga ci surface de réparation bi, na bagage yi dugg ak na bal bi dugg ak yooyu noonu. Moom Matar Gueye nag, yow nan nga ko mën a jëlee neneen loo xam ne ñun jëleewuñ ko ñun gone yi? Mame Matar, bàyyi di jël waxu ni di ko tourné ngir Yàlla ak yonte bi, gën a ci loolu nga nekk, nga bàyyi caaxaan yi nga nekkee nii. Li ngay wax nii du Sénégal, amul sens. Jamra daal nee na moom daal, Jamra daal moom ci son yi lay taxaw di xaar daal. Ku utiliser benn mot mu ne porte plainte yóbbu cybercriminalité, ku sol t-shirt mooy porte plainte yóbbu criminel. Instant mi toll nii nag, Jamra nag toogal quoi. Ki nga xam ne mooy Ayib Daffé nee na dina porter li nga xam ne moom moo nekk projet de loi bu affaire de ngóor jigéen bi nga xam ne moom la ko waa Ànd Sàmm Jikko yóbbul. Léegi nag Yàlla nañ ko voté, ñu xool léegi Mame Matar Gueye yow lan ngay xeex yow. Buñ ko voté, buñ ko yóbbee à l'Assemblée nationale, ñu voté ko, ñu xool yow Mame Matar Gueye instant yow lan ngay xeexati. Xam naa doon am si loo xeex. Léegi bu ma jógee ci loolu noonu, ma ñëw ci Ousmane Sonko bi mu jàkkaarloo li nga xam ne moom mooy Sénégal yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk Burkina Faso, doon waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom waxtaan bu am solo ndeysaan. Ma déglu ko mu jël fa benn discours bu ama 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 am solo, macha Allah. Waa ji buy wax dafay wax ak sénégalais yi. Bu defee benn discours da nga yaakaar ñi mu toogal lay waxal, mais day wax ak ñëpp ñoo xam ne tout l'ensemble du territoire sénégalais ñëpp lay waxalandoo. Mu ne leen carrément dafa am yenn yoo xam ne boo ñëwee ci dëkk nga am lenn loo xam da nga koo hérité, doon nguur goo xam ne dafa doy waar. Boo donnee nguur gu doy waar dafa am war a am fooy commencer, mooy le pouvoir d'achat. Ci lan? Muy ci affaire de lekk bu yomb, paj gi yomb, jàng mi baax. Ci loolu ngay commencer balaa ngaa dem ci leneen, parce que dañoo donn ci nguur goo xam ne nguur gi doy na waar, doy na waar goo xam ne te instant am ni foofu la ñuy njëkkee. Ousmane Sonko xamale ne que carrément ñoom ñi ngi ciy def ay jéego yu am solo, te ñun gis nañ jéego yooyu noonu ñuy def. Ak aussi tamit lan li nga xam ne moom moo nekk suñu ressource naturelle, nga xam ne gouvernement yi fi jaaroon dañoo ñëwoon tey instant ni jël suñu ressource naturelle tey dem tay la ko ci tubaab yi, jox leen ko neneen carrément am leen ngeen def ci lu leen neex. Léegi ñun nag gars yi ngeen bàyyi ñu nekk ci ay miettes di dàqante ay 10%. Ousmane Sonko nee na loolu noonu pour nga être souverain il faut nga récupérer loolu, nga téye ko ba pare. Boo ko téyee nga créer des entreprises de transformation mu nekk sa biir dëkk di transformer li nga xam ne mooy phosphate ba mu dem ba joxe li nga xam ne moom moo nekk pays bi nga xam ne mooy Maroc. Maroc amul gaz, amul pétrole, mais am na acide sulfurique boo xam ne xaw ma phosphate la xam moom mooy lépp, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy gën a produire ci Afrique, xaw ma ci monde bi. Tey moom moo développé loo Maroc gi. Léegi Sénégal am pétrole, am gaz, am zircon, am phosphate, am lithium, am magnésium, am li nga xam ne mooy or, am leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Façon ressource naturelle bu ne mi ngi biir Sénégal. Ba pare Sénégal war a développé. Léegi nag loolu yëpp nag lan moo ko war a ñu téye loolu noonu nga xam ne ñun ñoo ko moom, ñu téye ko suñu loxo nii, xam ne kaama lii ñoo ko moom, ñu téye ko. Buñ ko téyee ba pare ñu defar ay industrialiser li nga xam ne moo nekk dëkk bi. Ñu industrialiser li nga xam ne mooy dëkk bi, jël yooyu noonu produits yooyu nga xam ne mooy des produits naturels, ñu jël ko, des ressources naturelles yooyu ñu jël ko ñu produire ko suñu dëkk, njëkkee ko suñu dëkk ba pare di ko exporter. Bu boobaa nag importation bi day wàññeeku, exportation bi gën a bari. Loolu noonu bu ñu demee ba yegg fa tey sam Sénégalais bu ci nekk mën ngaa am liggéey sans problème. Ku ci nekk sax mën ngaa dem bay am salaire 1 million wala 2 millions, pourquoi pas.
Toléré moo posé problème.
Au Sénégal dañ toléré góor jigéen.
Mais à l'époque, c'était pas les propos de Ousmane Sonko. Là aussi, il faut le rappeler.
Sonko n'a jamais changé de position sur l'homosexualité. Li mu ci waxoon leer na ci li ma xam.
Il avait dit quoi?
Lu ñuy condamné la, mais je signe avec réserve ndax li ko war a encadrer. L'homosexualité est tolérée au Sénégal. Xam nga lu koy firi? Dafa am tur.
Góor jigéen.
D'accord.
Lu amul tur existé wul ci société bi. Et xam nga lu lay expliquer waat ne c'est toléré. Bu ñu génnoon fii, man ak yow ak Moustapha, romb góor jigéen, jàpp ko, dóor ko, buñ ko yóbbee police, ñun la ñuy téye.
Parce que amul loi.
Moo tax c'est toléré. Quelque chose qui n'est pas toléré, dañ koy criminaliser. Quelque chose qu'on criminalise n'est plus toléré.
D'accord.
Yoon la ñuy wax de, lu leer, xoolal ay kàddu yu leer: 1 plus 1 égale 2. On parle de tolérance. Boo génnee dóor góor jigéen, boo demee police dañ lay jàpp.
D'accord, mais Mais
Kon c'est toléré. Voilà.
Cheikh Yérim Seck ñëw, bi Yérim demee, après Badara ñëw. Salam groupe de fabrication de mensonges GFM. Man du ma leen di seetaan en général. Benn rubrique rek laay seetaan foofu chaque matin, muy actu commenté, pour xool manipulation yi ban côté lay jëm. Émission jàkkaarloo ma du ma ko seetaan, mais dinaa dugg des fois TikTok, gis ci ay dagg-dagg, gis manipulation yi. Ñoom en général li ñuy reproché ñoo koy créer, feneen la ko analyser ko. Bu ñu waxee ci jëmmi nit ki ba pare wax ci seen bopp. Lii mooy émission bi. Bu Ndour fenal na dem Waly Diouf Bodiang fen yu rëy. Gulu-gulu BFM waxoon na fi ni Tahirou Sarr am na projet boo xamante ni moo dox ci digganteem ak Mamour Diallo, 94 milliards ñu jiñoon ko ko, gagné na ko ba pare te projet bi amagul. Analyser na ko ba tiré ci ay conclusion. Bu nag depuis impôt yi jóg ñu teggi concol Macky li dafa braqué. Boo xataraayu Sénégalais yi di kenn mënul leen manipuler. TFM moom bu ñu mënoon dara ci Pastef duñu falu. Nit nag loo ko mënul ci opposition, bu nekkee au pouvoir doo ko mën. La présence de Badara rek ci émission bi rek doy na boycott quoi, parce que Badara moo remplacé Yirim, Yirim moo remplacé woon Birima. Donc à chaque fois Kulinaay il faut ñu am benn chroniqueur ci émission boobu. Man émission boobu bu ko Kulinaay moomul, peut-être moomuñu télé bi, mais émission jàkkaarloo moom Kulinaay am nañ fa doole. Birima moo fa nekkoon, nekkal leen fa. Bu fa Birima jógee, Cheikh Yérim Seck ñëw. Bi Yirim demee, après Badara ñëw.
Xanaa xam nga ñun phénomène la boo xam ne fii Sénégal maîtriser guñ ko.
Bu baax.
Damay exemple bu waxoon ci sémantique bi rek laa koy yemale. Ñun góor jigéen la ñuy woowee ñëpp. Boo demee si yoon sax moo lay xaw a xaajaal ne acte contre nature wala outrage aux bonnes mœurs, boo melee benn nenn nii wala nangam ak nangam. Mais ñun fii suñu aada ci seen góor jigéen la ñuy wax ñëpp. Ñu ne dañoo am gay. Gay, est-ce que fii góor jigéen benn la?
Ànd Sàmm Jikko Yi nag, am na fu ma ànd ak ñoom, am na fu ñu réeroo tuuti.
Mooy fan?
Benn bi mooy ñoom dañoo ñëw gis ma sama kër. Biñ ñëwee dama leen ne mënoon ngeen bañ a ñëw sax, parce que lii ànd naa ci. Te bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté lu.
Ñu criminaliser.
Bu ma Yàlla dénkoon réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Te ñiy wax argument ne waruñu koo voté parce que àtte bi Yàlla wax mooy nañu rey. Mais su doon loolu kay, même assassinat nañ ko génne ci code pénal, parce que Yàlla dafa ne ku rey nañ ko rey. Te tey génne nañ peine de mort. Yàlla dafa ne ku sàcc nañu dagg loxo bi, te loolu amul Sénégal. Dafa am loo xam dañ koy jël pour dissuader ak mesure préventive. Mais législation bi nu mu mel, da nga ciy jël lu mën a nekk fi limite bi yem, nga xam ni fii la limite bi yem. Kon biñ ñëwee may leen man mënoon ngeen bañ a ñëw sax, bokk naa ci, ànd naa ci. Première manifestation bi ñu defoon maa nga fa, deuxième bi maa ngi woon Ziguinchor di jël service. Mais premier bi dem naa ci manifestation bi. Fi ma d'accordul ak ñoom ci ñaar la. Gannaaw bi ma leen féliciter encore ci seen courage, te ne leen nag qu'il soit fort, parce que Sénégal dafa am ñoo xam ne yu mel nii la ñuy bañ a gis, te ku àndul ak ñoom rek ñi ngi xool nu ñuy yàqee sa der, lu ne dañ la ko tuumal, te yaa ngi dégg liñ leen di tuumal. Mais qu'il soit très fort te nekk ci li ñuy nekk, te xam ni 99% des Sénégalais sont avec eux. Mais ñaari ma d'accord ak ñoom, benn bi forme la. Mooy dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañu jàpp ni mbir niñ ko gisee rek nga ko war a gisee. Boo leen nee ah d'accord nañ à 80%, waaye am na 20% bu ma ne d'accord ma rek, ñu commencé wax. Loolu nañ ko travailler, parce que du noonu la ñuy doxale. Yonente bi sax da daan toog laaj avis, mu am ku ne d'accord ma ak ni. Loolu mooy àdduna. Ñaareel bi mooy biñ ñëwee wax ak man, dama leen ne gannaaw ma leen ne ànd naa ci ba pare, dama bëgg ñu ngeen xool loi bi ngeen koy bindee. Man mii sax pare naa pour bokk ci ñuy bind loi bi, parce que loi dafa am nu ñu koy bindee.
Dafa am lu ñuy wax ci droit légistique, l'art d'écrire les lois. Une loi mal écrite est source d'insécurité juridique. Te li muy jur moo gën a garaaw li nga doon dàq. Yàlla ci boppam moo ñu dàq bind loi. Bi mu génnee loi wax ci njaalo, yonent bi dafa ñëw wax ci xaddis naka la da ko encadré ba boroom xam-xam yi dañ ne lii mënul ne. Parce que boobu mi ngi sàmm àqu jàmbur, bañ ko génn gis Momar Jong taxaw ak benn soxna fii rek mu ne ah, Momar Jong da doon njaalo. Moo tax mu ne na ko ñeenti nit gis. Te nañ ko gis jaxaratan, te bu ñu yëgoo du Mansour a ñëw gis dem wooy Ndey Marème mu daw wooy kële, déedéet. Moo tax ñu ne loolu c'est techniquement impossible. Ma ne kon nañ ko encadré ba bu mu créer insécurité juridique. Bu nit dem di luññatu néegu jàmbur, génn ne ñii ñi ngi doon def lii. Bu nit gis ku romb xaw a damm loxo rek ñu ne wooye góor jigéen baa ngi nii, problème am. Muy première partie bi. Donc dafa am loo xam ne ci acte bi la ci boppam, am loo xam ne nag mun nañ koo jàppee lépp lu jëm ci propagande. Bu nit defee sax nëbbatu ba pare génne ko ci Facebook, nga xam ne mi ngi siiwal lu bon wala yu mel noonu.
Apologie.
Apologie. Ma leen donc yooyu yëpp man pare naa pour ñu liggéey ci. Muy loi bi, muy décret d'application bi war a ñëw après.
D'accord.
Ñu bañ a fexe, ñu fexe ba nañuy encadrer mbir yi. Keroog bi ñu ma envoyé loi bi, projet de loi bi, ma xool ko, ma defal leen sama observation, ne leen signé naa mais sous réserve que ñu liggéeyaat ci loi bi, parce que ni ma ko gisee dese na maa doy. Loolu am naa sañ-sañu wax ko.
Bien sûr.
Parce que nag duma koo xam ne dañ lay yóbbaale rek. Am naa sama xalaat, am na lu ma jàng tuuti nag, ba tax su may dugg ci dara it du ma ñëw rek topp ci noonu. Kon loolu rek la, du leneen. Mais sur le principe ak li ñu war a def pour aar askan wi, sauvegarder l'espèce humaine, te bañ tamit subir le calendrier tubaab yi. Tubaab yi fi ñu jëm ci cànkute la.
La ñoom ñaar du ñu benn. Nit mën nga joxoon nit ne kii góor jigéen la, te fekk ne duñ ko sëyee, du sëyee kenn. Mais ñee boo demee ne kii gee la rek, dafa bokk ci gee la, maanaam góor la boo xam ne dañ koy tëddee wala muy tëddee moroomu góoram. Kon boo xoolee ñun suñu biir ba léegi defaguñu séparation bi nga xamante ne moo war a am entre la personne efféminée ak personne bi nga xam ne dafa choisir benn orientation sexuelle, ne moom góor la waaye moroomu góoram lay seel, jigéen la moroomu jigéenam lay seel. Donc comme am na ay rëcc rëcc yu bëri yoo xamante ne am na ci.
Mais loolu Oustaz Makhtar sax wax na ko. Nee na carrément ñoom xam nañ carrément une personne efféminée, il ne parle pas de ces gens yi nga xam ne aussi suñu société bi li nekk ak li nga xam ne moo nekk lu ñuy ooyee borom ñaari tur yi aussi.
Waaw, xam nga d'accord naa bu baax li nga wax. Mais comme loolu lépp a ngi ci. Xam nga ñoom comprendre nañ ko. Mais am na keneen koo xam ne comprendre am na keneen koo xam ne bu dajee ci bu wàccoon tali ngor bi fii dajee ko damm loxo, léegi mu dugg song ko. Léegi mu song ko defante moom ko damm loxo, fekk amaana ci ay këru jigéen la yaroo. Ay këru jigéen la yaroo, efféminé na, jëm na ñu nekk ci moom, da daan nekk xale dafa xale yeeg yooyu ñu def loolu ci moom mu doon ko. Et puis ñu def ndànk ci mbir mi. Man dama gëm ne criminaliser góor jigéen loolu ñëpp a d'accord ci xeex bi, parce que lu bon la, loo xam ne dafa yàq société, lu kenn mënta d'accord la, lu kenn mënta daganal la. Ñëpp ci àndoon, ñëpp ne dañoo war a criminaliser góor jigéen, ñëpp ne dañu ko war a criminaliser. Mais dañ ne dañuy sàmm jikko yi, c'est très important. Mais ay jikko tamit ñu ngi fi. Dëkk boo xamante ne tey jii njàpp da ngaa ñëw ñu ne la kii sàcc na si lu toll suñu 1 milliard, kii sàcc na suñu 500 milliards, bon autant safira, kii sàcc na suñu 150 millions, kii 200 millions. Pourquoi wëlbatiku ñu xeex ne dañuy sàmm jikko yi? Kon nañu sàmm ñi nga xam nañu criminaliser détournement de deniers publics.
Mais ku nekk ak sa but.
Non, mais même ma ñëw njàpp, même ma ñëw.
Ça aussi c'est de faire un mauvais procès.
Non, daf ma leen un mauvais procès. Non, attends njàpp, daf ma leen un mauvais, attention, daf ma leen un mauvais procès. Bu
Moom moo la bëgg def un mauvais procès.
Un mauvais procès. Non, dama wax, dama ne dañu nekk ci champ boobu pendant qu'on y est. Dañu nekk ci champ boobu, dañ ne dañuy sàmm jikko yi. Comme dañoo war a sàmm jikko yi, jël loo moomu ci jikko ju bon la bokk. Man damay xaar si ñoom ñu porte combat tamit ne gouvernement fi nekk, hey, criminaliser leen yéen tamit détournement de deniers publics. Loolu ci sàmm jikko la bokk. Loolu pour man ay xeex la yoo xamante ne, attends, mënuñu nekk ci benn dëkk boo xamante ne da ngay xëy scandale di multiplier wu. Tey ji entre néewluñu dara parce que société lañu nekk yëpp nangam ak nangam, mais ki nga xam ne dafa fekk ñoo xamante ne dañu waroon jël tabax benn centre de santé def nangam ak nangam, mun a tëll xaalis bi.
Mais kooku tey jii, loolu kooku moo raw criminel, moo raw lu ne. Lu tax duñ ne loolu dañ ko criminaliser? Pour man, il faut que moom ñu éviter benn indignation sélective boo xamante ne ak jël benn combat gàddu ko di daw fu nekk. Man dama mës a contre yooyu. Gis nga, société, c'est un tout. C'est un tout. Mais le fait que nga gàddu benn affaire, damay préciser ba tey balaa ñu fa man dama gëm ne le fait que nga jël benn affaire di ko gàddu, di ci daw, di ci bu yàggee dafay am sax lu muy ndur. Ñii neewoon nañ dañ koy criminaliser, c'est une promesse de campagne. Ñëpp nee nañ xàcc ubbi seen i gët di xool, parce que Ousmane Sonko wax nañu dégg, kenn naaxul, kenn toxu fi entre temps. Mais ñi ngi doog a ñëw, def nañ at. Yaa ngi gis El Malick Ndiaye fan yi passé def na benn seen bilan bi ñu defoon, ñoom sax seen règlement intérieur pareegul. Mais je dis que ni lan moo fi ñor ba ñu koy màcc? Seen règlement intérieur sax pareegul. Cheikh Ousmane wax na ko léegi, ñaata projet de loi ñoo fi jàllagum? Mais du loolu kese, am na yu bëri def nañ fi assise de justice bi ba lan lañ fa jàllaleegum? On a parlé de juge des libertés, est-ce que gis nga ñu appliqué ko yeneen ak yeneen? Pas mal de réformes yoo xamante ne ñu ngi woon ci tiroir yi toog di xaar, mais ba léegi laalaguñ ci benn. Mais du jour au lendemain ñëpp tëbandoo taxaw ne góor jigéen, góor jigéen, comme si que ne benn thème la boo xam ne dañoo jàppee góor jigéen wala góor jigéen yaa ngi sëyante fii ci bopp koñ bi wala ñu ngi def ne. Mais après finalement doo comprendre. Man je me dis que bu fekkoon ne dañoo def seen moitié mandat wala ñu def 2 ans gisoo ñu wax ci lu jëm ci góor jigéen, wala ñu dem ba at bi jeex sax ñu wax ci góor jigéen ne ah hey gars yi ñëw leen, yéen a ko fi diggee woon. Mais ñoo xamante ne législature bi 6 mois lay doog a am, ñëpp jógandoo def ko thème. Parfois dañuy créer ay thèmes yoo xamante ne c'est comme si dañu bëgg divertir nit ñi.
Ah, Mame Matar nee na góor jigéen bu ñëwoon fii di selfie, loolu dafa mel ni comme immeuble bi daanu te foofu la logé woon, Yàlla moo fay wane boppam. Loolu moo tax ñoom ñu génn vraiment pour ñi baral seen tànk.
Yàlla.
Loolu moom du ma
Kon xanaa pays européen yi gay pride am day maam.
Ah, mais ñoom dañ ko nangu.
Loolu ñàkk xam Yàlla la.
Ñoom dañ ko nangu seen dëkk yi.
Loolu ñàkk xam Yàlla la.
Ñun fii suñu dëkk yi, ñun fii suñu dëkk yi, ñaatoon nga fi gis police def descente?
Nee na tolérance bu premier ministre
moo dëgg moo la rek, toujours nga gis police bi jàpp.
Yàlla mi bind Sénégal moo bind Italie.
Ay góor jigéen
ñàkk xam Yàlla tax mu wax loolu.
Gis ñu naan dañ doon marié ak dañ doon xëy ñu jàpp leen, kër ga daa daanu. Góor jigéen ñi doon takkante fële mbaaw, kër ga daa daanu. Xanaa loolu gën a garaaw. Ñu doon takkante ñeen fekk ko ñi mariage, mu am ay bagage yu jigéen yoo xam dañ koo fekk ci ay góor. Ñu doon def naka su dul noonu ci biir yenn néeg yi. Néeg yi dañoo daan wala dañoo màbb. Xam il faut que ñu bàyyi di jouer ak mentalité ak di jouer affaire xool. Góor jigéen ñëpp a ko condamné. Kenn d'accord ci. Kenn mënul d'accord ci góor jigéen. Mais il faut tamit ñu moytu yenn yi. Ñuy mel ni benn xeex boo xam ne day il faut ñu d'accord ne politique daf ci raxasu. Comme ce fut le cas ak élection législative yi ñu weesu. Ay politique récupéré nañ ko, xeexee ko. Donc politique daf ci laxasu. Loolu mooy jur.
À l'époque aussi, il faut reconnaître aussi ñoom
Effectivement.
Ñoom, non, faut dire ñoom ñett, attention.
Moo nekk régime bi, moo nekk moo nekk l'opposition.
Non, je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord. Xam nga li tax? Fii lañ fekk.
Oui.
Bi Ousmane Sonko di ut nguur, la am le courage ne je signe mais avec réserve. Bu fekkoon ne politique yi day ñëw rek ne leen je signe. Il avait dit clairement je signe, je signerai avec réserve. Ñu ne ko pourquoi avec réserve? Mu toj ko ci émission. Te boobu la gën a jege échéance su présidentielle. Il avait dit clairement que loi bu mel nii lu ñuy encadré la. Waa loolu dañu ci. Il avait dit clairement que dana bokk ci premier projet de loi yi may voté. Waa loolu dañu ci. Léegi Mame Matar moom ban balance la am pour apprécier na mi ngi bëgg bokk ci projet de loi yi ñuy mujj voté? Ndax dañ fay voté guñ projet de loi yu bëri? La réponse est non. En fait jarul yàqamti tëbaka dem. Léegi nag li am ni politique la. Moussa wax na politique la. Jàpp nañ ni position la boo xam le régime du ci nekk à l'aise. Faut en profiter. Régime bi bi mu toogee ba tey ci ñenn ñi, waxuma kenn, yaatalu leen, boolewu leen yenn xarit tabaski yeeg yenn affaire yi ñëw.
Ça c'est facile aussi.
Sama wax la ba ma ñëw rek. Gaa yu bëri dañoo bëgg gaa yi tijji leen bunt yi te tijji leegul leen bunt yi. Ñenn ñi loolu lañ mer kese.
Mais foofu Ndiaw.
Allez-y.
Li ma ci teg daal mooy, pour man bu ñu moytul di jéem lu ñëw ñu jéem ko régler émotion. Sàccum jur gi criminalisé wuñu ko. Il faut parfois ñu poser ay questions. Trafic drogue criminalisé wuñu ko. Est-ce que criminaliser mbir solution la? C'est un point d'interrogation. Est-ce que criminaliser mbir dafa résoudre problème boobu? Ñenn ñi dañ naan dana ko wàññi. Ma fàttali leen ne mbirum góor jigéen c'est un phénomène social boo xamante ne tey jii li mu gën a soxla ak li mu gën a laaj mooy étude boo xamante ne étude sociologique boo xamante ne naka ngay def ba éradiquer ko, ba jëlee ko sa société. Loolu moo ëpp solo.
Parce que répression bi ngay def ay déviance la yoo xamante ne dafay nekk ci ay nit. Am na ñoo xamante ne ñu bëri ñun bi ñu doon jàng phénomène yu bëri ci bi ñuy def TD, mais dañu mës a indi benn cas, benn jeune garçon boo xamante ne nijaay moo ko def góor jigéen, moo ko doon tëddee ba mu doon góor jigéen. Le gars judduwul nekk comme dafa naka noonu, dañ leen doon boole, mu dem ba ndijaay yi di ko def, di ko def ba mu am tàmmeel bi, mu dugg ci ba moom nee na il a du mal, léegi nekk na benn vice ci moom. Kooku lan la gën a soxla tey ji? Boo doxoon ba koñ nga dajee kooku tey ji, par exemple benn samba booy di ko tëddee ci bopp angle koñ bi, da nga koy jël nga tëj ko ci kaso bi. D'accord, da nga koy condamné parce que acte contre nature bu ñuy def la, mais au delà de tëj boobu nga koy tëj, récupérer xale bi, nga boole ko koy psychologue, nga dugg, nga yóbbu ko ci centre yi, comme ni ñu amee ay centre yoo xam ne centre Jacques Chirac yoo xamante ni dañuy dindi drogue bi nga xamante ne dafa nekk ci nit ki, bu demee ba yaram bi yàqu, ñu jël ko récupérer ko. Mais noonu la ñu waree am ay centre yoo xamante ne xale bu jigéen bi nga xam ne dafa am ay orientation jëmale ko ci jigéen, xale bi góor yi am ay orientation jëmale ko ci góor, ñu ne ko.